Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Mbokki
Internet yi ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat nag bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaanal Lac de Guiers numéro 2, yàlla na ko Yàlla génne. Waaye di ñaanal waa axlu làmb ko ni ma ko waxee chaque jour rek, ñu jàppale ko. Di wax rek jeudi incha Allah, képp koo xamante ne ci axlu làmb nga bokk, ñu ngi lay woo fee ci arène nationale à partir de 16h, ñu xool yan pexe lañ mën a def pour ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, ñu ñëwaat ci njabootam. Kon li ma wax rek, fi mu nekk nag jombul kenn, waaye nag am na ñoo xamante ni foofu du seen place. Kon ni ñu koy waxee rek, kon li ñuy wax rek, innocent yi ñoo ëpp fuuf ñi nga xamante ni ñoom ñoo def, mais daal yal na leen Yàlla génne képp ku fa nekk. Gannaaw nag ba ñu jëlee ki nga xamante ne moom mooy doomu dàngu, di nuyuwaat waa kër gi bu baax a baax. Ama neex kenn du ko wax lan la fiy wut, ndax ñoom ñaar gis nañ combat bi, ñoo doon préparé ndoo combat bi. Tey nag ñu fekk ko fi, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat doomu daam Gris 2 ak tey moom mi ngi waaj wala waaju. Mbokki internet yi ñoom ñooy jugé, dañ koy bàyyi bu nuyu, dugg ci waxtaan bi. Ama neex, maa ngi leen.
Waaw, sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, sant sama ñaari waajur, di sant fukki penc ñaari, di sant waa Tëngéej encore une fois ak Mbaaw. Bon, di encourager sunu frère doomu Dangu, di ko ñaanal Yàlla, defet bi Yàlla na fi gëj ak Gambu Gueye, Papa Ndiaye, Youssou Ndour, Coins, ñëpp ñu ñëpp benn lañ. Donc ñu ngi ñaan Yàlla loolu suñu borom mu gëj fi. Beneen bi mooy di remercier population Tëngéej, rawatina Dangu, Jokkul, Asalem, Arafat, Kastoor, fépp ñu ngi leen di remercier si taxawaay bi ñu taxawu démb doomu Dangu. Di nuyu Ayta Diagne, sama yaay ji, di ñaanal sama yaay màkk ga mu dem, lépp lu mu fa ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu. Ñun benn lañ, Tëngéej benn bopp la. Li ñu dese mooy autorité yi pour ñu jàppale ñu, taxawuñu, dooleel ñu. Mais démb ku gis doomu Dangu, mobilisation bi mu génne, nga xam ne Tëngéej bëgg nañ làmb. Que le maire nag gañ, ndax àddina moom am ah ñàkk moo fi am. Doomu Dangu yàgg naa bëre te daanuwul. Bu daanoo tey dañ ciy sant Yàlla, ñaan Yàlla bu ëllëgee mu defal ko lu kawe, ndax xale la, tolloogul fen, maa ko mag fuuf, tolloogul fen, day ko doog a door. Na préparé waat, reculer et mieux sauter, taxawaat dëgër, mu xool Tëngéej gi topp si ginnaawam, préparé waat rek, ndax moom jàmbaar la, borom jom la, am na fulla, am na fayda. Boo daanoo nag di nga dégg lu ne, mais nag man xam naa ne entraîné na, ndax sama combat Bébé Diène ba léegi ñu ngi préparé, di dem dinya, di dem salle, di contact guddee bëccëg, suba ngoon. Defet nag bu ñëwee ñëw na. Après yaay xoolaat rek yi nga war faa yi nga xool yi nga xamante ni moo tax nga ñàkk, nga defar ko rek, nekkaat si sa yoon, waaw.
Pour yow, lan moo daan doomu dàngu? Ban erreur la def? Parce que ñu ngi naan dafa sóoraale ki nga xamante ne moom mooy Gris 2, poids bi mu wàññi dafa bari, Gris 2 moo ko ëpp poids, daf ko ëpp doole, mais loolu nag.
Doomu Dangu bu yoroon beneen poids bu dul poids bi du baax, kon du dox. Poids kañ day méngoo sa xol. Doomu Dangu jëlu poids de naturellement, non, wàññiwul sax poids, naturellement la entraîné. Man xam naa si dara. Bu jëloon yenn poids yi tamit, li mu am nii, li mu bëre nii, jàmbaar gi mu bëre nii, wane ko nii, kon du ko wane. Deful benn erreur. Defet mooy ñëw rek, defet mooy ñëw. Xanaa booy xool déplacement bi mu war a déplacement, moom la bougé wul, dafa taxaw corps à corps. Te waxoon naa ko luur moom booy bëree moom da ngay déplacé wu ba oyof, mu may ko mu oyof tuuti. Boo ñëw si kawam, boo koy dóor moom du la yëg. Mais bu fekkee da nga bëgg a jàppante moom corps à corps, donc dafay yàgg, te jàppante bi dafay yàgg, foofu mën nga jeexal. Looloo ko dal. Mais nag leçon la pour en cas, leçon la, leçon la rek. Day préparé waat rek, ñëwaat, te bu ñëwaatee ngeen xam ne ñëwaat na. Waaw, ñëwaatee rek ngeen xam ne ñëwaat na.
Ñu gis yéen ñi nga xam te ni yéen a bokkoon doon entraîné, Ñu gis ni xaaj bi yëpp a daanu. Ama Neex moom moo war a relever le défi nag.
Non, loolu moom du man maa koy wax. Loolu sunu borom moo ko dogal. Ndax sunu borom bi muy sàkk doomu aadama kenn fekkew ko. Ku nekk ak sart yi mu la jox. Li mu jox dam doomu daangu ak li mu ma jox, li mu jox Youssou Ndour wala li mu jox Quench wala li mu jox Gamou Gueye bokkul. Àddina ku nekk ak sa wërsëg. Tey doomu daangu mënoon naa daan te du ko jig. Dal na ma si benn combat boo xamante ni si galaa, du ma wax tur nag. Ñu ne ma kii boo ko daanoon, maanaam yow sa carrière fa lay yem. Bu ma ko daanoon ci galaa bi la woon. Ñu ne ma kii boo ko daanoon. Non, galaa Gaston bi.
Yàgg na ci bokk.
Non, yàgg noonu jarul sax dama lay.
Yàgg ñana ci bokk.
Eh yow nag da ngay xóotal si dama ne galaa boobu waxoon nañ ma ne ma carrément kooku la daan, boo ko daanoon yow fa ngay jaare fay.
Sa carrière yàqu.
Waaw, moom nag fa la carrière am fayee. Moo tax nit booy ñaan da ngay ñaan li gën si yow. Li ma jëm nii man dama part maa ngi ñaan li Yàlla def li gën ci man. Li gën ci man laay la ñaan. Ndax tamit man dama ñaan, waaw non, man a duggaguma foofu laa wax mu ma waaxu, dama ne man lépp lu may ñaan rek damay ñaan li gën ci man. Lu gënul ci man Yàlla ma ko sunu borom daaxal. Ndax Yàlla moo xam tey, moo xam suba, moo xam ginnaaw suba. Man xaw ma dara de, jaamu Yàlla laa, damay sabablu rek ni samay morom. Li am solo mooy si Tëngéej laay wax, gis naa copain doomu dàng yi, ñoom ñëpp ña ngi nii toog. Force bi ñu am si combat bi, ñëw def maas, ñëw taxawu ko, dooleel ko. Mais loolu mooy mbokk, loolu mooy mbokk. Affaire bi du ay nawetaan ay, c'est-à-dire de Tëngéej la.
Mais sa absence
Tëngéej moo xewle, Tëngéej moo xewle. Tëngéej a génn démb topp doomu daangu, Yàlla xañ ko, reculer et mieux sauter. Xëy na sunu borom am na lu mu koy defaral ëllëg, te bu ñëwee Yàlla na rafet.
Mais sa absence la moo tax.
Non, man dama am ñaari combat. Youssou Ndour doon bëre, ma yóbbu doomu daangu stade, oññoo ko jubal kees, dem si Youssou Ndour taxawu ko, ndax loolu moo ma war. Ñoom ñëpp nag Yàlla bu defee ma doon mag te mu war a tëdd njaaxaanaay, ndax ñu ñëpp benn lañ. Di wax du rafet, di def lu rafet. Doomu daangu saa dañuy xuloo maa moom, waaw, ba na sip, mais cadre dëgg bu defee lu lu yoon dama ko koy wax ak fu ma mën a ne sa àddina. Man tamit moo defee lu lu yoon dama koy wax ak fu ma mën a ne sa àddina, ndax dëgg moo war a am suñu diggante. Dëgg googu nag tey moo waral lii. Kii suñu yaay la, ñu bokk benn maam, kon dëgg lañ war a ànd. Foo tourné moom mooy danga may gis wala ma gis ka. Ñooy bokk jëmukaay, ñoo bokk fréquentation, ñoo bokk waree génn ailleurs ñu génn ailleurs, dox li ñu war a dox lijjante, te Massamba du yëg, ma dem du yëg. Defet bi daal Yàlla na fi géej, loolu rek la ñuy ñaan.
Am na solo. Bala ñu lay bàyyi, mënul ñàkk nga nekk ci combat boo xamante ni ko dama ko doon waxee sànq, combat bu am importance sa carrière, parce que da nga am foo toll woon, am ay année blanche, Yàlla def ni nga bëre xale boo xamante ni dafa bokkoon ci làmb ba tey, muy Bébé Diène, daan ko. Ñu joxaat la beneen booy boo xamante ni bokk na ci génération instant bi ñu fi gën a të, muy Ñaabu Ndaw, dem na Dubaay ñëw. Par rapport ak ki xamante ne moom mooy Ama Neex, gis nañ tamit corpulence beeg poids bi lépp yokku na. Dafa mel ni combat bi moo la ëppale importance sax sa combat ak Bébé Diène.
Bon, combat bi daal ñu ngi ñaan Yàlla daal commencé si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, ndax mbégte combat boobu noonu. Yàlla nu Yàlla may fekkee tal ba mu ñëw si jàmm salaam. Moom mu dem Dubaay aax, mu dem Siinaax, mu dem Géréwaax, man loolu concerné ma. Xam nga la ma concerné fi ma nekk Tëngéej, Rio de Janeiro. Kooku noonu moom na waaj rek, Yàlla baax na.
Moom ñaar état bi yokku na de.
Non, man keeru ma état am sax kooku maa moom bokkuñu sax. Man am mool laa.
Yow?
Am mool laa, mool. Man damay xëcc mbaal, di xëcc ay buum, di nappa. Maa moom bokkuñu de.
Alam lébu.
Waaw, lébu lañ quoi. Après lay comprendre moom.
Mais lan moo tax combat bi, importance combat bi, da nga jàpp ne combat bi moo lay dugalaat ci làmb kon ni nga waxoon ci sa combat bi?
Ah mais si, combat bi moom mooy dugal si làmb. Waaw, man génnoon naa si làmb de, ndax toog naa 6 ans ana balance. Combat boobu moo may dugal si làmb. Combat boobu noonu kooku ah li jot a am Tëngéej nii tamit am na yoo xamante ni xel bët yenuwul, may xam na li bopp antal. Moom na ñëw rek tëdda.
Moom la ñëw.
Tëdda. Tëdd ne la waa.
Mais jàpp nga ne booy bi instant bi comme booy bi dafa jógee ci défaite, te nee na combat bi moo koy dugalaat ci làmb.
Saay bi ñuy wax géej roof taxul woon de. Waaw, foofu rek laa la mën a wax. Yàlla nu Yàlla may fekkee tal. Mënuma see xuus.
Moom Ñaabu Ndaw, waaw.
Waay waay, Yàlla.
Ndaw dafa décidé de.
Daa décidé. Bu ñu ñuy tegle ñett ñeenti defet, ñu ne moom daa décidé moom. Baax na, ban àgg see jàmm salaam, ban si àggee moom dina xam.
Mais man gis naa ne nag Ama Neex da nga yokk.
Waaw, yow may ma jàmm na ay yokk yow xam man doomi jàmbur laa, macha Allah. Yaay booy doo wax ak kii tamit. Ah, may ma jàmm wax yokkoo yokk Man ni ma meloon laa mel nag ah.
yokk bi. Ama Neex yokk nga.
Ah, macha Allah waay. Ma ñaanal sama yaay ja nekk mag jaw foro ma jaw xoor. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama yaay ji day dem moom samedi. Eta Diane day dem samedi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom tamit ba lépp lu mu fa ñaan, Yàlla sunu borom suturaal ko, nangu ko.
Yokk poids bi la wax.
Non, non, yokkuma poids sax. Yow yaa gis na man dama yokk poids, mais man non, non, man nii laa mel. Man damay entraîner, damay lekk, damay dallu. Waaw, man li si des amul problème. Ñaamu Ndaw daal, bu dee moom góor la, bu arbitre bi na pirip, na taxaw rek.
Bu taxawee?
Na taxaw rek laa la mën a wax.
Su taxawee da nga ko fay fekk.
Non, non, na taxaw rek. Yow yëpp garaawul, na taxaw rek, Yàlla baax na.
Kon da nga jàpp ne combat bu taxawee, combat bi du mat une minute?
Man daal li ma la mën a wax, na taxaw rek moom, li si kanam yëpp rewule bët. Waaw, Yàlla moom moo fi ne, ni ñaan Yàlla ndam, ndax Yàlla moo yor ndam, kenn yorul ndam ku lu suñu borom, te moom laa koy ñaan. Waaw, Yàlla suñu borom rek laa koy ñaan. Yàlla na ma Yàlla suturaal bu jour ba, may nu ndam nun waa Tëngéej. Waaw, nan ndax nun dañ jóge si lu metti, te instant bi ñu toll nii il faut ñu fay ka. Waaw, samay frère, samay rak, maa ñoom benn lañ. Bu doon maa yor ndam, wallahi azim, ma jox ko moom doom dangu mu daan, ndax man am naa benn ba pare, ma jox ko moom mu daan, ndax ñu mën a tolloo, mu am ndam, ma am ndam. Mais nag Yàlla mooy séddale, mooy dogal. Yéene laay waxee quoi, ndax yonente bi salaa salaam dane jullit dëgg, bala nga xam ne jullit nga, li nga yéene sa bopp nga yéene ko keneen sa morom.
Mais moom dañ ne ko, dañ laaj nañ ko, mu ne dafa échoué, ñàkkoon na ci kimante Zarko, te loolu noonu mënu ko waat ñàkkaat ci beneen grand frère am.
Non, man ñooñu muy lim ñooñu ñëpp, maax ñoom bokkuñu.
Ban différence la?
Non, bokkuñu bëre, bokkuñu ñu ñuy taxawee si làmb, bokkuñu ñu ñuy léetoowee, bokkuñu ñu ñuy attaque contre attaque, bokkuñu si dara. Ñooñu ay ndaamale, man njool laa, bokkuñu. Ki ka daan Zarko, bokkuñu bëre, bokkuñu dara. Moom bu mu xoolee foofu ay mag, c'est-à-dire man du ma mag de, man xale ba ndaw la ma de. Te bu arbitre bi na prix moom si laa xam ne man xale ba ndaw la, li ma moom lay dem jëli, kooku du ma moom.
Mais xale yi ñoo daan diriger, yow nga bëgg koo diriger.
Non, déggoo li ma la, kooku du man ah moom, du ma ah moom. Làmb moo ñu boole nii rek, mais du ma ah moom. Man 6 ans yi ma def année blanche moo tax sax mu demee nii sax, mais kooku waru moon a bëre moom. Mais xale yi boo bëree mag ñi nangu ñu laa jël, boo bërulee xale yi kan ngaa bëreel? Mais moom xam na ne maax moom duñ moom. Waaw, moom bu tegee gauche wala mu teg droite, man dinaa xam li ma war a teg. Loo am na yoo xam ne jarul la wax si télé sax.
D'accord. Dégg nañ ko moom, ñu ne ko sa combat xeex, mu ne moom yow doo xeex ak moom, yow lenn nga bëgg muy yooru jàpp ko dem.
Ma ne yooroox camion wax taxeex, moom na taxaw rek, yooyu yëpp garaawul, naa xeex du ma xeex, moom bu mu lijjanti loolu, moom na taxaw rek.
Li nga def Bébé Diène mën nga ko def.
Non, ma ne yooyu yëpp garaawul, na taxaw rek, ba arbitre bi na pirip moom mu taxaw rek.
Léegi su taxawee nag?
Ah, ma duma ko daan ka.
Mais moom su la attaqué nag?
Attaqué ko mënuma attaqué ko, ab ragal la ko, du ma attaqué.
Du la attaqué?
War ki alxuraan Wallahi day sóob rek.
ma bu sifflé sa kaw la jëm.
Ko mënuma attaqué ko, bu ma attaqué du ma fekk.
Bu la attaqué?
Du ma fekk.
Ah, mi ngi naan, ñu ngi naan ko bu kii timis la, waaye man mi instant bi jàng naa ko.
Kooku mu attaqué du ma fekk.
Bu la attaqué du
Kooku mu attaqué sax moom erreur la moom.
Te yow nga bëgg koo attaqué.
Non, man maax ñoom bokkuñu, man ma ñëw maa daax a bëre. Lu leer nag laa lay wax, li ma lay wax ni du ay caméra moo ma tiim, maax ñoom bokkuñu si bëre. Loo xam ne dama ko tarbiw, ma am 11 ans, 12 ans, 13 ans di bëre mbapat ba jëmmi tey. Mbapat léegi la amatul nii rek. Jour boobu nag bi ñuy bëre mbapat, gars yi mën nañ ma seede, boobu yéen seen caméra yi amul. Mais bu du amoon kon heure bi da nga gis lépp si internet bi.
Léegi moom tey pare nga pour tey bu la waxoon bëre ñu bëre. Gannaaw nga bëre moom.
Bëre, xeex, judo, karaté, lépp laa indi laa ma ja.
Mais dafa def ne da nga koo bëgg a corriger lu xew?
Non, dara, dama bëgg a ndam rek, te maa ngi def lii tax Yàlla suñu borom suturaal ma. Lu mu laaj dinaa ko def. Kooku du ma daan, man maa bëgg combat bi, te dinañ bëri lu xotteeku ci kàntanu suñu borom.
Moom Ñaabu Ndaw.
Déggoo ma de, kooku dinañ bëri lu neex.
Mais foo teg ni Niang bu Ndaw mënul?
Non, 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 waaye déggoo li ma la, lu ma jël décision la, décidé di ko sabablu, gëm sama bopp. Bu ma ko jàpp, fu ma ko jàppee làmb ji jeex.
Foo ko jàppee?
Wallahi azim, fu ma naka waaye man dama keer état am, kooku na mel ni King Kong. Xooluma ko sax.
Gisoo ko?
Ma ne xooluma ko laa wax.
Xooloo ko?
Déedéet, na mel ni King Kong. Na mel ni King Kong laa la wax, kooku na toll nu ko neex. Doole bokkul. Bokkuñu nag tamit. Non, bokkuñu, dañ bokkul rek, du confiance dara. Xam nga te baataa tontu la rek, bokkuñu. Yàlla rek moo tax may wax, bokkuñu si dara, bokkuñu ni ñuy taxawee, bokkuñu ni ñuy léetoo, bokkuñu garab baas bi muy taxawoo wala man foo garab bi may tax, bokkuñu si dara.
Yéen ñaar yéen a yem de, ay bukki timis ngeen.
Bukki timis. Kooku du xool.
Bu xool.
Du xool.
Mais man ama neex bi may gis nag dafa mel ni ama neex bi instant beneen kanam la génne ah.
Ah mais si làmba ji boo ñàkkee fayda, gars yi dañaa dem bala fi de. Waaw, am déet. Làmba ji ba ñàkkee fayda, gars yi dañaa dem bala fi, te man ñàkkuma fayda. Instant bi dama war a tabax kër, il est temps.
Da nga déterminé wu.
Waay, kooku bu ma ko jàppee rek mu xam ne roof bi ñuy wax géej roof taxul woon. Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole. Barki yonent Yàlla Muhammad. Te bu abee na prix ma wan ko ko. Te lu gaaw. Waay. Kooku bàyyi ko foofu muy wax rek.
Baax na. Léegi fi may jeexalee mooy affaire empereur ak roi, noo koy déggee?
Non, yooyu moom du ma si détail. Ay empereur, ay roi, man xaw ma loolu sax. Man daal sa waay nan bëree daan waa Tëngéej kontaan ak mbaaw ak fukki penc ñaari.
Actualité la ci làmb nga bokk ne Aziz li mu indi innovation boobu noonu, affaire empereur tey la Tapha Tine ak ki nga xamante ne Balla Gaye ku ci daan dañ lay takk tegal benn couronne boo xamante ne chaque.
Xamoon ne yéen affaire yi yéen a koy yokk ndax yéen ay seetaane ngeen, ndax xam nga la moo tax.
Waa dégg la.
Non si loolu du ay wax yoo xamante ni maanaam.
Mais noo ko gisee?
Non, non, man gisuma si dara. Loolu du wax joo xamante ni maanaam daa war a jëm kaw. Aziz xëy na am na lu mu wax nii rek pour bëgg yéen musu leen dara.
Nga wax loolu rek.
Non, non, man garaaw.
Noo ko déggee ndax ci làmb nga bokk.
Waaw, si làmb laa bokk, mais Mais làmba ji daa am.
jaru nga ay si. Amuñu droit dox ci ak.
Làmba ji daa am parparloo. Ne dem génn ji Lac de Guiers mële si làmb la bokk. Xam nga yooyu daf lay neex yow na sa doom ndey la.
Sama père la, sama
xarit. Waaw, donc nañ ñaan Yàlla ñoom ñooñu ñu jóg taxawu ko, génne moyen teg ci table bi, dooleel ko. Dama lay wax benn affaire. Gis nga li tax ma fonk Sa Thiès, dafa def benn acte boo xamante si laa ko jàppe ba léegi, muy Papa Yada sama rakka ji bi mu gaañoo, mel na moom laa fa gis mu ñëw ci dëj bi ak Sokho xanaa ak Papa Boy Djiné, yooyu laa fa gis ñu teg fa seen tànk. Amul benn kilifa mbër bu waaxu jóge fa ñëw fii. Moo tax ma ne làmba ji boo dof dof loo ba dugal la si problème, yow yaa faa des, ndax jàppalewuñu kenn. Li ñuy wax fii ak li ñuy wax fële ak li ñuy dem fële di ko tiisoo bokkul. Manager yee gën a garaaw. Moo tax am na détails yoo xam ne du ma si dugg. Mais yow mi nga xam ne yaa doon athlète bi, yaa doon leader bi, gëmal li nga gëm, am fulla, am fayda, xam ñi ngay waxal, xam fi ngay teg sa tànk.
Sa Thiès dafa am yitte.
Non si, daa am yitte. Pape sunu rakk gaañu, mu jóge géej waaye ñëw ba fii, ñëw jaal seen kooku am na yitte. Ah.
Lac de Guiers tamit ba mu amee problème gis nañ moo doon jàppale.
Waaw, moom laa la wax. Donc nag xam nga yooyu bu ko defee dafay baax nga wax ka, ndax fii ku wax, ku def lu baax ñu wax ko. Loolu mooy àddina. Donc nag li am solo mooy mbëri bu kenn génne woon sax 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, wallahi azim, Lac de Guiers du fa finaan, wala ba fa finaanee dinañ dem ñaan ci njëkkaa tara nga xam ne erreur day dal ku ne. Man jàppuñu ma woon fii na ma affaire Sonko, affaire nii, tëj ma fi te defuma dara, géej laa demoon, ñëw teer ñu téye ma. Mais àddina loolu la. Mais boo amee ñaanu waajur yu bari dina la xaw a wax ndimbal suñu borom dina la wàññeeku quoi, dina oyof tuuti quoi. Moo tax jamono bii li may ñaan mooy na ku nekk tal sa bopp, na ku nekk xam fi ngay teg sa tànk. Dinañ la tooñ tëj la, dinañ la tooñ kereel la, dinañ la tooñ sosal la. Te yooyu nun dañ ko war a maytu, dañ ko maytu, ndax nit boo amee ay noon moom da nga war a xam sa bopp. Lac de Guiers nag li ko dal mën naa dal ku ne, li ko dal mën naa dal ku ne. Am na ñoo xam ne ñu ngi si suuf di ko liggéey te kenn xamu ko. Moom xëy na moo fees la rek feeñ la, mais nag nu ngi koy ñaanal suñu borom tegal ko nattu. Affaire góor la, prison ak néeg bi benn la rek. Xëy na peut-être liberté bi nga lu am, doxi sa soxla, gis sa soxna wala gis say doom ya nga lu am. Mais Lac de Guiers góor Yàlla la, góor Yàlla la. Seen géej waay googu ne dafa garaaw de.
Mais kenn mën la wax lépp, nañ tënk lépp. Ahlan wa sahlan, di gërëm sama gars yi.
Ñaq nga.
Mais amu ko jëkkër ba léegi?
Ñaq nga de.
Waaw, utal jëkkër nag, taaru jëkkër.
Man maay caat, amul benn. Dama am faru rab, dama am faru rab.
Non, tige wo paa boo.
Dama am faru rab.
Nanaan kii Ibu ñoxo ba.
Waaw, wuy ma, lan ngay tàggatoo? Looy tàggatoo? Ñaq nga de, yaa ngi si état de.
Ibu ñoxo ba lan ko waxoon?
Wuy ma, nekk nga si état de. Looy tàggatoo? Amady soral nga wax. Amady, looy tàggatoo?
Ñoxo bàyyi, xool ko, xool ko, xool ko, xool.
Émission bi ah.
Waaw, mais dara.
Looy tàggatoo?
Ñoxo bàyyi naka oh sama xel si yow.
Ama Neex, soral nga wax, looy tàggatoo? Ama Neex yow soral.
Sant Yàlla rek, sant suñu borom rek, di ñaanal waajur yi ñi fi nekkul dëddu, Yàlla yërëm leen. Papa Yada bu mag, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana, ndax ginnaaw Yàlla xamante bi lu nu mel rek moo ko def si nun, rawatina bu ndaw, Yàlla yërëm ko, mu àggale ndawam àjjana. Sama ndijaay Suku Jóob, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, ak sama papa bi gaañu lee barka démb, papa Maas waa Mbaaw, di ko jaale sama mbokk yëpp, ñu ngi ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana. Di gërëm waa Dangu encore une fois, fi ñu ko defee nii Dangu la, kër doomu Dangu, kër Ayta Jaañ. Dafay baax nga leeral nit ñi, ñu xam ne nun benn lañ. 6 ay 9 ñen ñëw dooleel mbëri Tëngéej ñëpp nag laa wax. Gis nga Dangu démb li mu def, dajale ñëpp, quartier yëpp, ñëpp génn topp doomu Dangu. Mu am loo xamante ni maanaam biñ génnee démb convoi bi, boo xoolee da ngay xam ne kii nii ñëpp a ko yéene. Mais nag Yàlla ay mbiram kenn xamu ko. Kon donc li am solo, ñu ngi ñaan mu gëj fi nag, na fi gëj, na fi gëj quoi. Defet moom na fi gëj, waaw, na fi gëj, ndax xale yi day bëgg a yéeg si kaw quoi.
Yow dañuy xaar.
Waaw, mais waaw, Yàlla baax na, daa leen libéré si kàntanu suñu borom, naa leen libéré si kàntanu suñu borom.
Ñaaw ndaw.
Wallahi naa leen libéré si kàntanu suñu borom, naa leen libéré de bu neexee suñu borom.
Kontaan naa ci.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ahlan wa sahlan wa zarika.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico.